لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Ruhul Adab TV, ñu leen di nuyu te di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko, yàlla ñu boole jàmm. Su ko defee nag ñu ngi jël nuyu bi di ko teg ci loxo bul Ustaas Seydi Pape Makhtar Diouf, ayadahu llahu wa nasara, mu joxoon ñi ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gile. Dara dellu siyaat ak yéen ci kitaabu Ruhul Adab bu Mawlaana Seex al Islaam Alaaji Ibrahima Ñas. Ñu ngi taxawoon ci waxam jum naan: fal ilmu amri huwa imaamul amali kama ata an taaha xayri rusuli. Mu ne xam-xam kat an koy gën ci sama dund bi ne moo jiitu jëf yi, comme ni nga xam ne noonu la jiitu woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko iqra, jàngal. Kon xam-xam daal mooy jiitu jëf yi rek. Ma ne hasil amalan nag uluman, ay xam-xam arbaan yi ñeent za salik, yow mi nga xam ne yaa aji sóobu ci yoonu Yàlla. Awal waa ba ci njëkk nag arfaanu mooy xam rabbil maliki, borom bi. Ma ne na nga amal xam-xam yi nga xam ne ñeent la. Yow mi nga xam ne yaa ngi sóobu ci yoonu Yàlla, na nga góorgóorlu daal ba ñeent xam-xam yi leen nanga ko amal. Bu ci njëkk nag mooy nga xam sa borom, ndax tawhid kat dëgg-dëggi tawhid bunt ba mooy maxrifatu billah, mooy nga xam Yàlla. Wala nga ne maxrifa sax dëgg-dëgg mooy ibadatu, mooy jaamu Yàlla. Moo tax kon lu njëkk rek mooy nga xam sa borom. Su ko defee nag nga doog a am dëgg-dëgg tawhid. Wante ku xamut Yàlla nag dëgg-dëgg dafa mënta mucc nag ci bokkaale Yàlla. Am na ñoo fexe neen nag ba mucc ci bokkaale Yàlla ci seeni làmmiñ, waaye nag muccuñ ci bokkaale Yàlla ci seeni xol. Loola sax Alquran lépp na ko ne fa ayu fariqayni axaqu bil amni in kuntum taalamuuna allazina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa humul muhtaduuna. Mu ne ñaari kuréel yi kat ban moo ci gën a am sécurité, fekkee xam ngeen ñi nga xam ne dàq neen bokkaale Yàlla ci seeni làmmiñ, dàq ko ci seeni xol, ak ñi nga xam ne nag dàq neen ko ci seeni làmmiñ te dàquñ ko ci seeni xol, ara ñaari bi ci gën a am sécurité? Bi maanaa ñi nga xamante ni ñoo dàq ñaar yépp ñoo gën a nekk ci sécurité. Moo tax kon lu jiitu daal nga xam sa borom, soo ko defee rek mën ngaa mucc ci bokkaale Yàlla. Xam nga bokkaale Yàlla min haysu shirk ñett la: sirkul jëli, sirkul xafi ak sirkul axfa. Bokkaale Yàlla gu feeñ gi mooy sampaay xërëm di ko jaamu ba jaamu sa moroomu nit sax, kooku moom bokkaale Yàlla gu feeñ la. Ak bokkaale Yàlla gi nga xam ne nag moom gu nëbbu la, te mooy riyaaw, muy ngistal. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne iyaakum wa sirkal asqar, qiila ya rasulillah, ya rasulallah, ma hiya sirkul asqar? Qaala riya.
Waxoon na maa ngi leen di wattandikuloo bokkaale gu ndaw gi. Ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii bokkaale gu ndaw gi? Mu ne mooy ngistal. Ngistal it ñaari xaaj la. Li ngay def te Yàlla tax nga koy def, waaye bëgg nga tamit keneen gis la ci, loola ngistal la. Wala sax ngay def te li ngay def moom Yàlla taxut, ay nit rek moo tax, loola ngistal la. Kon bokkaale Yàlla gu nëbbu gi mooy ngistal. Mu des nag bokkaale Yàlla gi nga xam ne moo gën a nëbbu. Te yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne assirku fi haadihi l ummati axfa min dabibi namli ala sawdaai ala safaati sawdaa fi zulmati leyli. Mu ne bokkaale daal ci xeet wi le moo gën a nëbbu melentaan wu ñuul wuy dox ci doj wu ñuul ci diggu guddi. Ah, kon mbir ma sew na di. Moo tax fekk amoo xam-xamab Yàlla dëgg-dëgg nga mënta mucc nag ci bokkaale Yàlla gi le. Ba tamara na Seex Lislaam Alaaji Ibrahima bi nga xamee ne faydu bi wàcc na ci loxoom, mu woote gaaña naan ci la dellu nag sant boromam ne wa askuru rabbi, wa askuru rabbi alhama abda sirrahu fa asqaru atba'i bari'un min ashirki. Mu naa maa ngi sant sama borom mi nga xam ne nag moo yënki belel jaamam bi rek mbootam ba ko gën a topp ci sama gën a tuuti ci sama topp mi dañ ci bokkaale Yàlla. Wa zalika fadlullahi fal abdu aajisun ala wasli lxaqi aw mujanabata shakki. Mu ne lii ngëneelal Yàlla la, ndax bari nañu expérimenté lu ëpp loolu te fekkee muccun ci bokkaale Yàlla gile. Mu ne moo tax mu ne lii kon ngëneelal Yàlla la, ndax jaam bi dëgg-dëgg lottu na, tële na ci jokkoog dëgg mbaa mu wëttandiku sikk sàkka yi. Moo tax kon nag xam-xam bi nga war a njëkk a amal yow mi sóobu ci yoon Yàlla mooy fexe rekk ba xam sa borom. Wasaani ñaareel ba nag an taarifa nga xam maa yuallaqa la xaju na alal ibaadaati ci jaamu Yàlla yi, vazali taxaquq na nga ko dëggal. Mu ne gannaaw boo xamee ne nag xam nga sa borom, ñaareeli xam-xam bi nga xam ne war nga kaa wut gannaaw boo dëggalee maqaamam islaam ak imaan ak ixsaan, dëgg-dëgg nag na nga wut nag ñaareeli xam-xam bi nga xam ne mooy nga xam lépp loo xam ne xaju na ci sa jaamu Yàlla, xam li dagan ak li araam, ba mën a gërëm loo sa borom ci waxi ak ci jëf yi ak ci comportement yi. Moo tax mu ne wasaani ñaareeli xam-xam bi an taarifa mooy nga xam maa yuallaqa la xaju na al ibaadaati ci jaamu Yàlla yi, vazali taxaquq na nga ko dëggal. Comme la imaam Malik waxoon rek, mooy fokk nit ki boole ko diggante tasawuf ak tafaquh fiq. Benn bu ci dem rek wacc sa morom perte dikkal na la. Imaamuna Malik dafa waxoon ne man tafaqaha walam tatasawafa faqad tafassaqa, wa man tasawafa walam tafaqaha faqad tasandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Képp koo xam ne dégg na fiq te amul tasawuf, mu ne kooku génn na topp te am na tafasux gu mag gu nekk ci moom, ndax feebari xol yi du ko xam. Waaye ko am tasawuf it nag te amoo tafaqu, déggoo fiq, mu ne kooku moom def ne tasandax, ndax moom kooku mën na kaa dugal ci luñ tuddee jabariya. Mu ne ko boolee diggante ñaari nag, fiq ak tasawuf, mu ne dëgg-dëgg faqat taxaqaqa, kooku moom dëggu na. Moo tax bàyyi na la kon nag gannaaw xam Yàlla, ñaareelu xam-xam bi nga war a wut nag mooy nga xam lépp loo xam ne aju na ci jaami Yàlla yi. Fii rek boo fi taxee mën ngaa xam ne kon ndekatu xam Yàlla taxuta wacc jaamu Yàlla. Loo xam-xam Yàlla rek daf laa war a puus jaamu Yàlla.
Xam Yàlla ak jaamu Yàlla, benn bu nekk fay waral sa morom. Ku xam jaamu, waaye ku jaamu it dangaa war a xam. Mbokk yi, xam naa kon su ko defee ñu taxaw ndi fii, lépp lu ci rafet ci Yàlla la, lépp loo xam ne njuumte la ci ñu baal ñu, jubbanti ñu. Xam ne mu ngi jógee kootu jàmb fa saadi kat loom xam doon jéeme firi waxu sangam Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol.